Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen ñu nuyu di am mbégte saa su nekk, di leen ñaanal Yàlla nag, Yàlla defal ñu jàmm fii ci Baatu Xol bi, Dakar Live TV. Tey nag mu nekk feetu Tabaski, feet bi nga xam ne ñun jullit yi mooy suñu feet bi gën a rëy. Ñun ñëpp dañ koy waajal, waaye tamit da ngay gis bés bi, kenn ku nekk da ngay rendi sa xar sa kër, di ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi. Tey nag dañoo doxantu ñëw si ki nga xam ne mun naa ne moo nekk, mun du ma ne sax mooy le messie ci marabu yi, dama naan moom moo nekk ca kaw rek laay wax pare ci, parce que tamit bokk na si ñi nga xam ne saa su nekk dañ koy bàyyi xel fii ci Sénégal. Tey ñu doxantu këram, ñëw xool nan lay dundee julli bi, waxtaan ak moom, mu nekk Sëriñ Abdoulaye Diop Khass, Kor Soumboulou. Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Lu jar Kor Soumboulou bi rek.
Ah.
Koko.
Day neexal rek.
Ah, ayca, kon maa ngi delloo ziar, di rafetlu teewaay bi.
Wasalaam.
Di leen mastaw ndax yoon bi metti na. Xëy na di nuyu sëñ Mass. Di wax julli gi ñun moom ñu ngi nii rek, tundub taalibe rek.
Macha Allah, waaw, fekk nañ nga dundee ko dundu taalibe, yaag say xarit ñu bëri ñu ngi leen fi fekk.
Waaw.
Te day wane ne xol bu rafet bi mu ngi fi bu nit ñi di wax.
Waaw, xam nga tey ñoom ñii ñi bokkal ak ni ñuy ñaari cheikh yi. Nekkatu ñu ñuy présenté nag. Xam nga Sénégal mooy li may faral di wax, ñi ci suuf te xamuñu leen.
Dafa bëri.
Dafa bëri. Te ñi ci kaw rek la ñuy gis. Mooy ñaar ñi ngi fekk kee moom kenn dootu ko présenté, mooy Serigne Saliou Mbacké Balla Thior.
Moom suñu waay la.
Macha Allah, moom it di nit ku baax, di sama waay, moom it sama waay la nag. Moo tax lii amee dañuy bokk toog waxtaan kafre, te xam ni bisu tey bi moom ñun ñëpp ñoo ci bokk yem.
Macha Allah.
Waaw, bisu julli la.
Macha Allah, nan nga dundee julli bi yaag njaboot bi ak say xarit?
Waaw, dund Baay Faal rek. Xëy dem julli ji, ñëwul saaf yàpp.
Waaw.
Lekk, naan ataaya, xanaa añ après. Wala laa ko dundee man.
Ah, loolu moom am na solo, macha Allah.
Macha Allah. Dund Baay Faal bi.
Waaw, dund Baay Faal bi moom Sénégal ñëpp lañ koy dundee. Mais ci Tabaski bi tamit ñu ngi wax ci ay information, am na ñoo jot a def ay baax baax si ñoom comme nu nga koy defee chaque année Tabaski.
Waaw, mais damay wax ni, xam nga wax naa ko waxati ko. Xam nga ki nga may Tabaski filmer ko, wala ngay may ay nit Tabaski filmer leen. Tey bu demee reyal ko seen waa kër, moom tey bu toogoon tey di ko lekk.
Abdoulaye Diop Khass dëgg la.
Maanaam doom yi même buñ koy lekk, ñu ngi lekk, ah, lii sama papa di koy jëndee. Man loolu laa gëmul. Moo tax li ma gëm mooy li ngay def daal, man jàpp naa ni te Yàlla rek tax, def ko ci suuf rek te Yàlla rek tax, man loolu laa gëm daal. Moo tax wax dëgg Yàlla loolu dama koo def ngir Yàlla rek, moo tax bëgguma ci di kii wax.
Bëggoo si di kiyaat. Macha Allah, comme Tabaski la ñu wax, dañuy waxtaan ci Tabaski bi, waaye xam naa après balaa ñëw tëj dinañ waxtaan tamit ci li nga xam ne mooy actualité ci réew mi, ndax du ñàkk, ndax yow da nga nekk ab porteur de voix, nit ñi di la bàyyi xel fii ci Sénégal. Nan nga dundee nag li nga xam ne moo nekk Tabaski bi njëkk sa soxna ñëw ci kër gi?
Tabaski bu njëkk.
Waaw.
Waaw, tey nag bis bi bokk na nag ci bis yi gën a màgg nag, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, ndax moom vraiment jigéen la boo xam ni tey moom boobu defe naa Tabaski bi démb la ko tàmbali tey.
Ndeysaan.
Xam nga démb du julli. Waaye man démb laa commencé julli ci guddi gi ba tey ba ci suba toogul di ci daj lu nekk. Vraiment sama bisu julli bi daal bokk na ci bis bi nga xam ne daal mënatuma koo fàtte daal. Bokk na it ci bis yu ma gën a neex, moom la ma gars yi di tooñee léegi moom, waaw, mais bis la daal boo xam ne daal neex na ma lool.
Doo ko fàtte.
Non, duma ko fàtte.
Macha Allah. Est-ce que mën nga ñoo defal ay témoignages si moom? Xam naa nag du yomb, mais nga defal ñu ko, parce que moom gis nañ ne buñ ne jigéen, moom bokk na si ñi tax ñuy wax jigéen quoi. Parce que ñun tamit gëmuñ nelawuñu, si média la ñuy liggéey.
Dëgg la.
Dañuy xool.
Dëgg la.
Voilà.
Waaw, macha Allah. Xëy na Sénégal li tax mu metti tey, nit sax bu taggee jabaram ñu ni teel na. Te am sañ-sañu tagg sa jabar. Nit di ngeen am benn fan sax, jikkoom doy la.
Dëgg la.
Boo ko waxee, boo ko waxul, sa xol day sedd. Te wax dëgg fa Yàlla, man du mën naa koo tagg, Sénégal sax mën nañu koo tagg. Ni mu mel rek la mel. Maanaam ci bëgg borom këram, dégg ndigalu borom këram, defal def naa, bàyyil bàyyi naa. Ñaareel bi mooy lu mu xam ni sax lii bu ko defee mu metti la, du ko def. Xam nga nit dina def dara sax nga koy tere, mais bu xamee ni lii tey moom bu ko defee rek day metti sama borom kër, moom day préféré bàyyi loolu. Kooku tey gis naa ci moom daal loo xam ni vraiment xëy na luñ gën a dox lépp gën a leer, waaye di ko ñaanal Yàlla rek sunu borom dolli ko sutura daal. Macha Allah.
Macha Allah. Wax nga ko say njëlbéen wax, mooy Tabaski ni ko ñëpp di dundee rek nga ko dundee, waaye dundee ko Baye Fall ma, parce que yow moom Baye Fall nga moom.
Dëgg la de.
Yow moom dund Baye Fall ngay dund, parce que ñun moom lu bëri xam nañ ko ci yow. Léegi nag dañuy dem ci actualité. Xam naa di nga ma ree nag, waaye nag il faut ma laaj la ko, parce que tamit ab yow ab ñaankat nga. Donc te ñaankat yu bëri dañuy roy naan damaa bokk mel ni Xaas, dañ ko fiy dégg ci internet bi, ñu bëri bëri di ko wax. Waa ji ne day xar géej gi, Kounkandé, nan nga gisee loolu?
Kounkandé, maa ngi lay nuyu au passage. Macha Allah.
Weer ko dese de, tey la Tabaski.
Waaye nag xam nga Kounkandé, man damay wax ni comme joxe na bis ak jàmm.
Incha Allah.
Dañ koy ñaanal fekkeek tal ba bis ba. Am déet?
Waay.
Ndax Moom macha Allah, comme man jàpp naa ni taxaw na wax ko ni dina ko def incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Te dañ ko ñaanal wér rek, dañ ko ñaanal wér rek. Man daal loolu laa ci am lu ko wax. Maa ngi koy nuyu, macha Allah. Man sëriñ sëpp samay xarit lañ, man awma ci xaaj, awma ci seen, ñoom ñëpp samay xarit lañ, samay nit lañ. Moom it même chose, ni ma mel ak ñëpp rek moom laa mel ak moom. Kon dañuy ñaan rek bu bis ba ak jàmm, ah ñu ànd ak Kounkandé rek.
Waaw, incha
Allah. Waaw, dem kii wi.
Noonu la demee, macha Allah. Lan ngay tàggatoo, Cheikh bi?
Waaw, di kontaan lool lool lool, di rafetlu seen teewaay. Di ñaan Yàlla defal ñu sunu réew bi jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyuwaat rek sama gars yi ma doon wax, ñaari cheikh yi, sëñ Moustapha ak sëñ Basirou.
Sëñ Moustapha, sëñ
ak Cheikh Saliou Mbacke Balla Thior. Tey moom dafa sañse, macha Allah.
Borom baax la nag moom, borom mooy borom dëkk bi de.
Waaw, tey moom sañse na, macha Allah. Di rafetlu émission bi. Maas, gis nga yaa ngi ni jël sañse ak mbarakis yi jëlaale ko. Dégg nga? Waaw, kawas yi jëlaale kawas yi, macha Allah. Vraiment lii mooy jàmm daal.
Waaw, lii mooy jàmm.
Waaw, di ñaan Yàlla rek Yàlla def tawféex. Yàlla yokk leen. Yéen seen site bii di Dakar Live. Ah, ni Dakar mel ci Sénégal, Yàlla na site bi mel ci site bi.
Ni xaas ni mel Sénégal tamit.
Waaw, baax na. Yàlla kàttanal leen. Yàlla gën leen a taxawal daal.
Amiin, amiin, Yow tamit Yàlla gën la taxawal, gën la may ay ndam ci combat yi ngay taxaw di ko def, di ko mëne.
te may leen ndam ci liggéey.
Mais li ngay def ci lu baax, Yàlla bu mu nekk neen.
Amiin yaa rabbi,
Yàlla dimbale la, musal la ci seytaane.
Amiin.
Parce que kenn ku nekk ci yoon rek di nga am ñu taxaw di la baare yoon bi. Waaye jëlal xeer yi dem tabax sa kër rek, comme ni ko woykat bi di waxee.
Waaw.
Di la ñaanal daal. Ñun moom kontaan nañ parce que say waay lañ.
Dëgg la, dëgg la.
Des fois nag du ñàkk tamit.
Waaw.
Waaw, nga ne Paco saay saay baal.
Non, des fois ma tooñ la kay.
Waaw.
Des fois ma ni Mass Paco saay saay.
Waaw.
Mais noonu la.
Ñun ñëpp a far.
Noonu la, xam nga àdduna. Noonu la kenn du tuddee xaas, noonu la kenn du tuddee xaas. Vraiment man aw ma ci lu ma ci kii daal, mais vraiment gis nañ seen liggéey rafet na. Ndax xam nga nit buy dégg rek, macha Allah. Nit di man damay juum, keneen day juum, mais yéen neex ngeen a bu dara xewee, ah lii nangam, nga ne ah kon nañ def nangam. Vraiment loolu la nit di mel. Moo tax man ñun ak yéen daal ñu ngi leen di ñaanal.
Waay, ñun tamit ñu ngi lay ñaanal, di la ñaanal Yàlla, di la wax tamit ku baax nga, di ko seere Sénégalais yi. Comme que ci jour fête la ñu nekk, day baax nga wax sa mbaaxu morom, wàññul dara si yow. Nit ku baax a baax la, te Yàlla na ko Yàlla yombalal lépp lu nekk si kanam, gën laa jubaleeg njaboot bi ak sa soxna, incha Allah. Mbokk yi, gis ngeen tey dañoo ñëwoon seet si Serigne Ablaye Diop Khass si tabaski bi du mu koy dundee, parce que wax ju bëri du neex, boo waxee lu gàtt nit ñi bàyyi la xel. Comme tabaski lañ wax, gis ngeen nuñ ko dundee, jox nañu yàpp ñu lekk, naan nañ boisson, xam nga affaire yi daal mi ngi noonu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, macha Allah. Idrissa Diarra li moom wax ci émission bi.
Numéro privé.